Màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na day tax am barke. Te mbokk yi, barke mooy toog fi nga toog sa lépp di dox. Nee na fu Yàlla, kër gu Yàlla xas dugal barke, mbaa nit ku Yàlla xas jox barke, dootu ko jëlal. Su ko soobee nag, kam ko joxoon bu demee mu téyendi ko, seet ci njaboot gi ku ko soob mu jox ko. Sëñ Tuubaa nee na màggal guddi Yonent bi day tax am barke. Ñu ne ko ah, mu ni màggal guddi Yonent bi day tax a mucc bu ëllëgee ci mbugalum Yàlla. Te lépp luy tax nit ki mucc ci mbugalum suñu Borom, war ngaa def loolu. Nee na màggal guddi Yonent bi day tax bu ëllëgee bis bi Yàlla réglé jaam ñi ak di laaj, yow da ngay ñëw rek mun la jàllal. Da ngay ñëw rek ñun la jàllal, demal. Doo xam lu la tax a dem, fekk ni daa am loo defoon loo yëgul, xëy na looloo la jàllale. Nee na màggal guddi Yonent bi day tax a amub yool bu mel ne ña àndoon ak Yonent bi ca xare Badar, doon xare ba daanu ca tooli xare, yool bañ amoon da nga ko am. Nee na màggal guddi Yonent bi day tax a am yool bu toll ne ña àndoon ak Yonent bi ca xare Xunayn. Yooyu yëpp di ay xare yoo xam ne Yonent bi lu ne daj na ko ci. Yii gañe nañ leen, yii ñoom gañe nañ. Waaye nee na yemoo ca ci ànd ak ñoom, da nga faa daanu doon ko martyr. Te gis ngeen ku daanu ci toolu xare ci lislaam laa wax, ci lislaam, waxuma ku ñu yóbbu Darfour nga daanu, waxuma loolu. Ku daanu ci toolu xare lislaam laa wax. Yonent bi nee na kooku duñ ko sang, duñ ko sàng, duñ ko jullee. Yéreem yooyee mu daanu woon ak jam-jami lañu koy jël suulaale. Duñ ko sang, duñ ko sàng, duñ ko jullee. Ku daanu ci toolu xare lislaam nag laa wax, waxuma ku ñu yóbbu feneen ak feneen, gaa yi dóor la bal, kooku moom dañ lay sang def la li ñuy def ñëpp ndax da ngaa faatu. Kon loolu mat naa def loolu. Beneen bi ci des sa mu ni képp koo nga xamante ni jël nga sa dërëm, ndax dërëm mooy li gën a tuuti, dërëm bu lew nga def ko ci ñuy gàmm, mbaa nga jox ko sa njaboot ñu def ko ci gàmm, nee na balaa déwéne da nga gis ay dërëm yu bare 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 yu la manal loo xam ne li fi nekkoon mënu ko. Waaye nee na nag na ngeen ci moytoo yàq. Nee na gàmmu gi baax na trop, mais na ngeen ci moytoo yàq. Gis nga ni mu doon économiste, coow li coow li, gàmmu baax na, loo am def ci, mais moytu leen yàq bi, balaa ëllëg ngeen soxlawaat ko, wala balaa ëllëg bala ngeen caa jotaat sonn. Waaye ku am donte benn dërëm la, jënde ko doomu miskin wala suukar, jox ko ñuy tàngal ko fi, ne leen defal leen ma ko ci, nee na balaa déwén da nga gis ci sa bopp loo xam ni du yam ak ka ko deful woon te am. Da nga gis ni nga koy rawe ci lépp. Beneen bi ci des it, nee na gàmmo, képp koo nga xamante ni dangaa waajal aw ñam wu neex, ndax ndawal la, ndax kafe la, ndax meew la, ci sa doole bopp dem fekk ñuy gàmmo nga jox leen, nee na li des ci sa dund yow, sa néeg wala sa kër dootuñu dëpp cin. Te mbokk yi, ku sañoon bis bu set cin tàkk, te cin la fay tàkk day doon cin yi dàq ci cin yi, ku fa ñëw fekk fa alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Tuubaa nee na ku bàyyi ba ñetteel a gàmmo nga wut ci sa doole bopp ñam woowu, ndax kafe la, ndax meew la, ndax ndawal la, jox ko aw nit wuy gàmmo ngir Yàlla guddi gi, li des ci sa dund sa cin dootu dëpp, doo xëy mukk te amoo dépense. Te dang-dang jëpp kat mbokk yi, dépense dong mooy li gën a metti ci àddina. Amul retraite, amul congé, amul, moom doy na waar. Ku xëyoon tey fi ne am dépense un mois, bu la neexee ngay tëdd, bu la neexee ngay tëdd, ndax fi ne dem beeg dikk beeg dang dang jéeg yéeg jéeg wàcc, loolu dong mooy lu ñu sonal. Sëñ Tuubaa nag nee na képp ku màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li des ci sa dund, li des ci sa dund dootoo ñàkk ci dépense. Nee na it soo fekkee ñuy jàng, ndax dañoo tegum ndox, ndax teguñu ko, waaye yow nga jëlum ndox teg ci seen kanam ñu jàng ma ngeen leen tifli leen ma ko. Nee na bu la fekkee tawat wala nga am ko tawat, bu ko naanee, xawma jan tawat de, waaye tawati yaram boobu dara dañ moom. Xëy na nag jeneen ay dikkaat, waaye tawat ja ko jaaxaloon moom dara dañ. Moo tax ku musa gëstu gàmmoog Njaareem ci bi fi Sëñ Tuubaa nekkee, ci diggante bi mu fi nekkee, bi mu fi jógee Sëñ Basiiru, ñoom nañ daan gàmmoo mooy ñeenti xasida yi la Sëñ Tuubaa joxewoon ndigal ñu koy jàng: Jës bu, Muxaddamaat, Miimiya ak Mawaahib. Waaye itam Sëñ Basiiru, xam ngeen, moo joxoon Daam Loo muy jàng barsan ji. Ba sax ma ngi koy wax ci cat la ndeysaan. Ñu di ko jàng, suñ jàngee genn dara ci ay bunt ci Muxaddimaat, daal di jàng dara ci barsan.
Bu ñu noppee, paanu ndox lañ tegoon, ci lañu daan tifli, ñu ko daan duy ci bidon yi di ko yóbbu. Mu doon saafara soo xamante nit ñi dañ ci daan saafara. Sëñ Tuubaa andi na loolu ci gis, nee na képp koo xamante ni wut nga ndox, fekk ñuy jàng, nga tegal leen ko seen kanam, ñu jàng ba noppi tifli ca, wala boog ñoom ñu teg ndox, suñ noppee tifli ca, nga jël ko. Loolu nee na saafara la soo xam ni genn saafara melut ni moom. Te nee na loo ca ñaan, almaul mujaab la ko Sëñ Tuubaa tudde, loo ca ñaan Yàlla nangu la. Dem ba ci biir mu ne léegi daal ci gàttal, su ngeen bëggee aaru, bëgg sécurité seen biir kër, dee leen gàmm. Su ngeen bëggee aar seen njaboot gi, dee leen gàmm. Nee na gàmm day aar kër yi, day aar njaboot. Te fi ne li ñu jaaxal mooy njaboot gu aaru, kër gu aaru. Njaboot gu aaru mooy ndax njaboot gu jigéen la, ndax njaboot gu góor, fu ñu mën a nekk nañ dem ak jàmm, ñëw jàmm, dara bañ leen a gaar. Waaye kër yi it loo fi mën a def dara bañ koo gaar. Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg loolu del gàmm. Noonu la ko topp, noonu la ko toppee. Kon am na ay résultats yu bare bare yoo xam ne daa am tàmbali te yemukaay yu Sëñ Tuubaa indi ci gàmm. Loo xamante ni nee na ki gàmm dong koy am. Gàmmu nag weesuwul lii ma wax. Istigfaar loo man di jéggalu suñu borom. Yonent bi nag kenn du ko jéggalu. Yàlla ngay jéggalu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu sañ ko ko waxtu wu mu la soob. Waaye yonent bi nag dañuy julli ci moom. Kon julli ci moom gàmm la. Waaye julli bu ànd ak sëlmal. Assalaatu wassalaam. Ndax Yàlla loolu la ñuy wax ci Alquran: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu. Gis ngeen ñi wasifa bis bu nañu def sallu alayhi wa sallimu tasliman. Aca waay, julli leen ci moom te sëlmal. Ndax julli goo tam amul tàmbali, war naa amul jeex. Kon nañuy julli tey sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak salaatu boo mën na. Salaatu it ngeen xam ne ku gën morom ji amut, bu dee yonent bee ko tax a jóg, ndax bu gàtt la, ndax bu gudd la. Bépp salaatu bu waay man boo xamante ni turu yonent baa nga ca, salaatu boobu baax, salaatu boobu baax. Am na nag benn salaatu bu ñuy wax sayyidul istighfar, nga xam ne nee nañ ñaan yëpp, julli yëpp, jéggulu yëpp, nee nañ moo ci gën. Ñaan a ngi ci biir, jéggaloo ngi ci biir, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ndax man nga ko, ndax mënoo ko, goo man nekk ci te di ko def ngir Yàlla. Li gën a doy waar mooy léeg-léeg nga gis koo nga xamante ne day yor kurusam, bëgg ñëpp xam ne mi ngi gàmmu ci allahumma salli ala. Loolu jërul di ko seedeel nit. Nekkal ci sa suq rek, gannaaw bi nga defee say farata ba noppi, julli sa gee ba noppi, julli say naafile ya nga daan def, julli sa safa witar ya nga daan def ba noppi nag, fas yéene jàng dara ci Alxuraan boo ko mënee. Moo gën nag, ku ko mën a jiital moo gën. Jàng dara ci Alxuraan boo ko mënee, jàng dara ci xasida yi nga xam ne ña ngay tagg mag ñi boo ko mënee, soo noppee jël sa kurus na.